لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه تلاقوك في لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء.
Ñu ngi leen nuyu di leen siyaare baax émission bi nga xam ni ci waajtaayu Magal Soxna May gi nga xam ne le 9 avril la 2025, ki nga am ngërëmu soxna si nga xam ni ku am ngërëm am ngërëmu Sëñ Tuubaa mi nga xam ni da ko gërëmoon te amoon jagle ci moom jagle yu rëy lool. Tey jii incha allahu taala turu Sëñ Abdou Samad mu Cheikh Souhaïbou fii As-Samadiyya TV mu jox nag jëmmi comité d'organisation bi ñu war a amal benn jataay kii xayaatu Soxna May al Kubra bin Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhuma, di soxna soo xam ne yaakaar naa ku ko jàngat, jàngat islam, jàngat ngor, jàngat taliwaay, jàngat humanité, muy soxna soo xam ni ak mbaaxam ak defam lu baax, kenn ku ne rek yaakaar naa ci yoon yi mënoo maanaam waat teraangay Soxna May ci mbaax. Moom la taxawu baa mu taxawu say waajur baa mu taxawu ko aju ci yow ba mu jeex. Kenn ku ne rek ñi mu bokkal ak ba gi taalibe ba ak kibaarul atbaa muridin ñoom kenn ku nekk rek am nga relation xaas maanaam ci Soxna May. Kon kooku yaakaar naa ku ko fàttali ko rek fàttali ko mboolem jëmmi al muridiya bi sifa amma. Ñu ngi ñaan Yàlla gën ñoo tax ci barkeem, gën a yokki leeram, gën a taxaw ak njabootam incha allah. Sëriñ Jili Mbàkke mi macha allah moom sëñ Hamdi Gaawaan ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare moom tamit afaadi borom saam. Ku xam sëñ Hamdi Gaawaan xam taxawaayam ci islam, nga xam ne gisaa sëñ Jili bu teyee gisaa war naa mën a wax ci maamam, war naa mën a wax gisaa Soxna mi nga xam ne ku ñëw ko borom saam xam liggéey bu mu fa liggéey macha allah taala.
Di wax auzu billahi min asheytaan irrajim, bismillahi irrahmani irrahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wa salawatuhu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi wa ala xayri xadimihi dil fadli samin, wa ala kulli man ittabaahum bil huda ila yawmi ddin. Ñoo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nuyoo bu tedd di jiital kilifa gi nga xam ne moo toogee jotaay Cheikh Xadim bi ko suuf di Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba li mu naa liggéeyal sëriñ bi lépp mu defal ko ni mu ko bëggee. Waaye di ñaanal Sëriñ Abo mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Soxna Maymunatu Kubra, ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi moom ak mboolem njaboot gi ak taalibe yi ak soppe yi. Waaye di nuyu itam kilifa bërëb bi di Cheikh Abdou Samad, di ñaanal suñu borom yàggal ko fi, di ko sant itam ci taxawaayam bu rëy ci lislaam ci yoonu murid. Di am mbégte bu baax nag ci kilifa bu baax bi nga xam ne di am mbégte bu baax nag ci Sëriñ Mamoor bi nga xam ne moom lañ bokkal jotaay bi.
Ndeysaan.
Waaye di am mbégte lool ci soxna su tedd si nga xam ne moom lañu fas yéene waxtaanee. Di ñaan Yàlla lépp loo xam ne wax nañ ko ci moom, ci ak mbaax, ci jikko yu rafet ak ci ak taalibe, Yàlla ñu sëriñ bi dimbali ba mën ko caa roy ñoo suñu njaboot may barkim ak ci leeram. Sëriñ Maam Balla, aw askan ci taarixu nit ku baax day lu ama am solo. Muhammad ibn Ishaq dafa wax ne bi nga xamee ne yonent Yàlla Luut wax na ne lawan na lii bikum xuwatan awaawi ila ruknin shadid, ak a neexoon ma am kàttan wala ma am askan wu ma aar. Waaye nee na bi mu ko jàmbatee suñu borom daa fa daal di tàmbali képp kuy ñëwaat ci yonent wala nit ku baax dana ko waajal aw askan.
Dëgg la.
Naka noonu mboolem nit ñu baax ñëpp rek ci askan bu baax ci lañ jaar. Sëriñ Tuubaa bi muy tagg yonent bi dafa wax ne nadbun karimun salilun min karimin salilin min kiya min xiyaani saadatul usuri. Loolu itam moo am ci soxna su baax su tedd si. Waajuram bu góor moom moo gën a leer jant bi.
Wér na, wér na.
Gën a jege suuf si te gën a sori asamaan, mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa.
Lu wér na, arsaltu.
Ghani ani taarif.
Ay wallaay wallaay.
Du kenn di xamle. Sëriñ Tuubaa Yàlla dafa doxee coobareem ci moom. Mooy lépp a ko nangul. Mooy li Yàlla bind te amoom xel ak li amul xel lépp a ko nangul. Loolu ci ay jagleem la bokk. Nii gaa yu baax yi daan amee jafe-jafe seen mbokk, loolu moom fekk ko ci moom, mbokkam yëpp dañ ko nangul. Moo tax mag ñi nga xam ne jot nañoo jamonoonte ak moom, ñëpp dañ ko jébbal seen bopp, jébbalale ko seen njaboot. Ku mel ne Sëriñ Mor Anta Sali moo ko njëkke muy baayam.
Am xaat yi ma Jaxate kala noonu ne woon ne ko jox naa la sama bopp ak mboolem li ma njabootee, bul ci xool na ko la topp ku la topput. Waaye Sëñ Bousso mi doonoon seen kilifa ñoom ñëpp, noonu lu ko jébbale woon boppam, jébbalaale ko léppam. Ka ci jiitu soxna Awa Bousso waajuru Sëñ Fallu, waaye góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ba ci Sëñ Seexu rakkam la jébbaloo woon sëñ bi. Sëriñ bi daal di tànn soxna Aminta Kanni, soxna Aminta Kanni Bousso ak soxna Astawaalo Mbakke. Soxna Astawaalo mu féetale ko borom saam, moom ñu Sëñ Seex Astawaalo. Sëriñ bi daal di dëkkoo soxna Aminta Kanni. Soxna Aminta Kanni moomu doonoon koo xam ne doomu bàjjal la ci sëriñ bi, ndax Sëñ Bousso mi ko jur, Tuubaa waxoon na ci moom ne suñu borom daf ko rus. Sëñ Bousso bi moomu mook soxna Jaara bokk lépp. Daana jubbanti sëriñ bi léeg-léeg ci wàllu xam-xam, ko toppal mu Sëñ Bousso bi moo jël soxna Aminta Kanni jébbal ko sëriñ bi, nga xam ne kon doomi nijaayam ma. Waaye bi soxna Aminta Kanni ñëwee, xoolatul sëriñ bi bëtu doomi nijaay, dafa daal di gumba ci lépp lu dul ak taalibe rek, njiital ak taalibe def sëriñ bi mooy léppam. Sëriñ Tuubaa it ci mbaax geeg ci mat gi mu féete ko fépp, fonk ko lool nag. Ba wax nañu léeg-léeg moom sëriñ bi daana ko jubloo kale ci li muy doomi nijaayam, waaye soxna Aminta daawul gis loolu. Taalibe la daan jiital. Wax nañ ne mas na koo jox bool boo xam ne dafa defoon cere joxe ko ënn, noonu ma nga yóbbu ko ñu jëfandikoo ko ngir jublu koo tooñ. Soxna dafa daal dem ñoom ñu xewloo lépp. Bi ñëwee sëriñ bi dafa ree daal di wax ne man de dootuma kale, ndax lu ma wax rek nit ñi def ko. Soxna Aminta Kanni mu baax moomu moo fa tawloo soxna Xadi Mbàkke. Ginnaaw bi moo am soxna Maymunatul Kubra mu baax mi ñuy waxtaane ak Cheikh Abdoul Khadir. Ñii la am ci sëriñ bi. Kon Cheikh Ahmadou Bamba mooy waajuram bu góor, soxna Aminta moomu di waajuram bu jigéen.
Macha Allah, sëñ Jili Abdou Khadir, muy lu am solo lool.
Waxtaan wi wax dëgg Yàlla ndar képp na ci ak taalibe, ndax lépp ak taalibe dafay delluwaat rek ci jikko. Soxna May ngir xam ay jikkoom dana jafe, du jafe. Dana jafe ndax soxna si dafa gudd fan boo xoolee atam, maanaam am na 60 at yu manqué tuuti, te at yi yëpp fees dell ak lu baax.
Ah.
Te mel na at moo xam ne borom jikko ju mat sëkk da ko dund ba mat sëkk ci jaamu Yàlla ak ci jëflante bu rafet. Neexut wax na, rawatina nag ku dund lu toll noonu ci ay at. La ko ñaareel it mooy ngir nga xam ne jikkoom it, boo xoolee li mu fi bàyyi ci ak njaboot ak njabootam ginnaawam, muy Sëñ Moustapha May nga xam Sëñ Tuubaa addu woon na ci moom. Sëñ Tuubaa waxoon na ne boo amee nangami at lu mbax suñu borom def ko. La mu amee Mbàkke Xewar ku mel ne Sëñ Cheikh May, la mu am Daaru Salaam, ñoom ñëpp boo leen nattee da ngay fekk ci ñoom ak matuk jikko ku mbaax goo xam ne doon na sëkk tegtal jikkoy soxna si. Waaye li gën a firndeelaat jikkoom mooy dafa bind. Dafa bind bàyyi fi. Bind dafa am lu ci Xasan ibnu Sabit waxoon ci way, dafa waxoon ne wa innama shi'ru aqlul mar'i yuriduhu ala albariyati in kiisan wa in amuqa. Dafa wax ne ku bind ku ne day yaa ngi weer sa jikko, yaa ngi weer sam xel. Waaye wa inna afdala shi'rin anta qailuhu baytun yuqaalu isama anshatahu saduqa. Wax nag li ci ëpp solo mooy wax joo xam ne saa yoo ko waxee danañ xam ne ku dëggoo ngi nii. Soxna May boo jàngatee xasida gi ba xasida gi àgg, day baamu lu bari. Man Cheikh Bamba laa gërëm, Gëm ko mu saf ci man xorom, Yàlla na may ak saf xorom.
Laa gërëm, waaw.
Da nga dégg mu ne nañ maas def sax def doomam yi ñuy jëmmam je, te def xasaay itam yi ñuy waxam je. Waaye soxna si boo xoolee ni mu gënee jamono, xam nga dañuy wax ne maa gën a moom wax na ko léegi, mi gën a jamono ca yéen Jolof. Bis boobu dafa tombeeg sëriñ bi taalif ñaari xasida. Xasida gum tënkee Allahu ihfaz, xasida gum tënkee alhaadi dama ihdi jamii ala siraat al mustaqim. Ma ngi dañ daa wax ne soxna May kat mooy seexu ñaari xasida yi, ñaari xasida yi ay seexam lañ. Boo xoolee biir xasida ihdi jamii ala siraat al mustaqim, si banquee naan, si banquee ñaan naan hablii walil lasina qad taallaqu biya hudan bihi li gayri nutlaqu. Képp koo xam ne aju na ci man, nag ñu may ak njub goo xam ne danañu boy ci lu baax. Loolu boo xoolee daanaka tënk na jikko soxna May, mooy woyof toyu ci lu baax. Comme ni ko si Mamadou waxee léegi.
Ne ko duñ jaawale ni kay wuy soxna Faty Dia lam njëkk a fab rek la daal di loolu mooy li xayri nut la ko mooy loolu.
Waaw.
Mooy woyof toy ci jëf lu baax. Noonu soxna Maymuna Kubra meloon. Xasida ak Allahu gi it da nga ciy tegtaloo mën a jaamu Yàlla ak soxna si.
Waaw.
Foofu sax la ñuy duggee ci biir ay jikkoom.
Waaw.
Jikkoy soxna si abi ko mënoon a jaamu Yàlla la. Loolu moom moo jiitu woon ci yarub Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Sëñ Tuubaa bu daa yare danaa wax rek ne saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine. Loola li ko gën a firndeel ci dundu soxna May mooy lépp da ci daa laaj ndigal. Lépp da ci tàggoo. Ba ci photo woon ni ko suñu maam waxee ci biir waxtaan wi. Te loola kat bokk na ci li suñu borom tagee woon saxaaba yi. Wa izaa kaanu maahu ala amrin jaami' lam yazhabu hatta yasta'zinuhu. Ñoom de mbir mu mën a doon balañ caa def benn jéego dañ caa sàkku ndigal ba noppi. Wax na ko loolu bokk na ci gënoon fa see jikkoom. Ñaareel ba it mooy yarub sëriñ bi. Mboolem ñi Sëriñ Tuubaa yar ñëpp seeni jikko ba ci soxna su baax si xam-xam moo ciy jiitu.
Xam-xam.
Soxna May moom Dëgg dëgg borom xam-xam la.
mooy taw jikko. Waaw.
Dëgg dëgg nag borom alim la moom. Waaye borom xam-xam la boo xam ne ni xam-xam bi feese ci xel mi noonu la feese ci cër yi.
Nga cër yi.
Waaw, noonu la feese ci cër yi.
Jafe nag.
Mooy lu jafe.
Waaw.
Mooy lu jafe, maanaam ni muy wayee ni muy dundee ko raw.
Waaw.
Booy xool way yi ni way yi di rabbaloog ni muy neex ak ni muy jubee ak nu jafe ni muy wayee nga xam ne day jaxase ñaari làkk ci benn bayit te lépp jaar yoon.
Fees dell.
Waaw. Loolu ni bindoo woon moo ko raw.
Waaw.
Ay jikkoom la jikkoom nga ràññeeku bokkoon na ca ak cawarte jëmm nii.
Jëm waaw.
Cawarte jëmm, soxna su ko sawar la woon.
Waaw.
Waaw, ku sawar la woon te loolu jikko ju màgg la ci soxna. Jikko ju màgg la ci soxna. Sëriñ Tuubaa moo daa yare noonu, moo daa def ku mën a doon dana la yar ci ak jaamu Yàlla li nga siq ak sa borom, waaye li nga siq ak sa doomu aadama yi nag. Gis nga boo xoolee maa ngi diglu ci témoignage ku wax ne soxna daf maa masa boyal loo ab fourne. Nee na ma koy boyal mu yàgg mu ne ma indi ma wala nu ñu bàyyi la fourne, daal di jëlal boppam di boyalal boppam. Loolu ak cawarte lay wane.
Waaw, cawarte la.
Waaw, fi ne ku sawar mooy mel noonu, du neex a defal dara.
Waaw, dëgg dëgg.
Waaw, boo ko doon baleel sax mën am nangu bale ga. Waaw, waaye noonu itam bokk na ci ay jikkoom yi gënoon a ràññu ko ci moom. Mën ngaa wax rek ne jikkoy soxna Jaaratullah nga xam ne ni mel ci digganteem ak boroomam mel ko ci taalibe, yàqu dara ci digganteem ak ñi ko suñu borom boole loon, mu war a liggéeyal Yàlla ci ñoom.
Waaw, fu ne.
Gis nga diggante bi nekk Daaru Salaam, nekk ak si Modou Mamoun, wax nañ ne daawul nangu lenn lu jëm ci si Modou Mamoun kenn di ko defal.
Waaw, loolu waaw.
Waaw, lépp lu aju ci si Modou Mamoun ci ay yére wala ci ak togg.
Waaw, mooy taxaw.
Moo ko daa taxawal boppam, moo ko daa taxawal boppam. Loolu jikko ju kawe kawe la ci soxna, ndax ñoom dañoo mel noo xam ne buñ leen di wax na day mel ne góor la ñuy waxtaanee. Suñu tubaab sax seet na ko ci moom. Wax nañu bi soxna si gën a jamono laaj na la ñetti yoon ndax góor la am déet. Nit dem ñëw ne ko jigéen la. Mu yebalaat keneen ku ko demaat ñëw ni ko ba tey jigéen la. Mu ne ah, damaa gis kenn mu judduwaale ci ay maqaama ak daraja yoo xam ne góor a ko baaxoo judduwaale. Loolu tax na bu soxna si buy bind wala muy wax da nga def ne góoree wax.
Waaw.
Waaw, waaye teewul la war ci seen digg ci leen suñu borom bindee. Dégg nga xam ne mooy wet gi jigéen jagoo ak mat sëkk lañ ci daa doxee.
Mag sëkk.
Gis na xool ci biir xasida gi da ngay gis dénkoon na ma daaru, da ngay gis fi mu waxee ne suñu toll ne ma naa sax daaru na fa sàkku barke.
Waaw.
Nga xam ne loolu lu ko neex a neex la.
Ko neex, kàddu gi da ko neex.
Baamu na ko lu bare bari. Baamu na ko lu bare bari. Waaye ay jikkoom itam la ci gënoon a ràññeeku bokk na ca itte ju kawe. Soxna si man dafa amoon yitte.
Waaw.
Dafa doon ku kawe kawe yitte. Loola it mën ngaa wax na ci Sëriñ Tuubaa la bàyyeekoo, ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam moo meloon noonu. Sëriñ Tuubaa la bàyyeekoo rayaatal ci soxna Fat Ja. Soxna Fat Ja dem Sëriñ Tuubaa ko def ci moom. Wax nañu sëñ bi daf ko mës a fekk muy dallu moom soxna Fat Ja, booba gën naa nekk ndaw. Sëñ bi ndox ba tiim ko ne ko kii du Fatimatu. Nee na ma ne bëri jóg. Mu ne ma yow ma bëggoon bu ba ëllëgee bis penc ba buñ tegalee may Fatimatu bintu sees, tegal Mariama ab sees, tegal la fa sees nga tëdd fii di nelaw. Nee na keroog la gëj a dallu ci ak guddi. Soxna may Waaw, soxna Maymunatul Kubra itte ji li la koy gën a wan mooy da ngay gis ne nit ku yedd boppam la fu mu toll.
ma xolloo rek. Waaw.
Nga xam day mel ne li koy soñu ci biiram lay jógee.
Waaw.
Gis nga Maymunatul bintul Xadiim, dégg nga, war na la foo toll di jéem. Gis nga war na la.
War na la, war na la.
Am ngoog Maymunatul bintul Xadiim war na la foo toll. Nga xam ne amut waxtu, amut foo toll di jéem.
Lu neex sëriñ.
Lu neex sëriñ bu mag bi ndéem am nga ci ngor dara dara. Ndéem am nga ci ngor dara dara mooy ngay ab santkat.
Waaw.
Waaw, war na la sant Yàlla lool. Dégg nga, war na la tuubal ko. Tuubaa ñaari la santaane woon, dafa wax ne na ngeen sax ci di sant xéewal yi tey tuub rëcc rëcc yi. Daana ñaari jikko yi mooy ñaari jikko yi gën a mag ci jikko ab julit. War na la sant Yàlla loolu, war na la tuubal ko taxool lii mu la may. Ngi xam ne tool kat ku ca ne War di def dara. Mu ngoog jugal te rek bul tawat. Jugal te rek bul tawat. Wala boog jëfal bokk. Jëfal te rek bul tawat. Dégg nga.
Ana ma sikkaaya.
Waaw, bu loolu.
Yaa ngi
Yaa ngi rët te warut. Dégg nga, jugal te sàddi ay bayit te xam ne nekkoo ci dara. Loolu de, loolu waxin bu méttee métti la ci koy wax boppam. Man daf may fàttali rek loolu Sëriñ Tuubaa di wax ne xalbi lahu fi itaabil jismi li annahu lil huda wan nuuri.
takraar. Waaw, loolu Benn la de.
Benn la. Loolu tam ci yonent bi la tàmbalee woon. Yonent bi alayhi salaam dafa gaañ ci xaswatu Uhud. Baaraam bi nàcc. Muy xool baaraam ba mu yàgg mu naan hal anta illa isbaun dumiti fi sabilillahi ma laqiti. Yow xanaa doo kenn ku dul ab baaraam rek bu gaañu. Te yow lii la dal sax war na laa neex ndax ci yoonu Yàlla la dalee. Loolu mooy jikkoy sang su mag si. Boo gisee seen cër yi ci Yàlla di jokk waxtu wu ne, kullun lahu himmatun yarqaa biha abadan ila azizin muizin bil futuhaati. Loolu bokk na ci li gënoon ràññeeku ci ay jikkoom yu tëdd. Waaye noonu itam mën a jokk ak bokk. Jokk bokk, bokk goo xam ne muy bokk fi diini aw fi tiini, noonu Sëriñ Tuubaa waxee. Ñi mu bokkal diine, nga xam ne ñi pas-pas la bokk ak ñoom. Seen digg sëriñ mooy te am magi taalibe yi ak murid yi. Waaye ñi mu bokkal sëriñ bi, Sëriñ Mamour yaatal na ci lool. Gis nga boo xoolee xasida gi mu ne Cheikh Moustapha nen noonu na ma sun baay Cerno. Gis nga waxin woowu Sëriñ Tuubaa moo leen ko jàngaloon ñoom ñëpp. Sëriñ Tuubaa moo daa tere sàllalu. Moom daawut sàllalu kenn moom sëñ bi. Ku ne rek la nga doon ci moom la daa woowee. Mboolem mag ñi si Monu Moustapha jokkoo gu wér moo amoon seen diggante. Ndax soxna May da ngay gis sax ndeysaan nu si Monu Moustapha jeexitalee ci moom. Si Monu Moustapha da nga xam ne defoon na ko rakkam, defoon ko soppeem tamit, daan waxtaan ak moom it nag. Bëgg ko loolu, wax nañu sax soxna si daana si Monu Moustapha daana ko téye lu mat weer. Daa wéet ak moom. Naka noonu itam Sëñ Fallu, Sëñ Mamour wax ñëw na ci seen diggante. Seen diggante ci jokkoo gu rafet gu amoon seen diggante. Gis nga wax na ci xas dëgg na Sëñ Fallu woolu na ma Aliya. Dégg nga, woolu na ma Aliya, dénkaat ma Daaru Salaam. Dégg nga ne ma nafa ko barke. Ndax barke taxoon Sëñ Tuubaa digal ñu ak jaayante ci Ceyeen Jolof. Dégg nga loolu dafay wane seen diggante nu mel. Sëñ Fallu yëmut ca loolu, waaye jël na ak njabootam sax tuddee ko. Jël na ab lim ci ay doomam. Yoo xam ne Ba ñu mat ñeent ci ay doomam.
ñeent.
Kenn ki sax dafa sàkku. Ayyatuhal kubra. Ayyatuhal kubra lutu bi min rabbiki kawnatihi maymunatan bi jaahiki. Dama bëgg bi jaahiki. Waaw, mu ngoog. Ayyatuhal kubra, waxin wu neex a ngi noonu. Gis nga, bu doon ayyatuhal maymunatul kubra sax mën na doonu tur.
Waaye ni mu daggee.
Waaye ni mu dindee tur bi, daf ko wax ne yow mu màgg mi, yow ku màgg gi. Waaw. Dama bëgg nga sàkku ci sa borom. Kii nii doon Maymuna, kii doon barkeb kese. Ndax yow ko dafa mel ni barkeb kese nga. Loolu it na nga ko sàkku ci sa daraja. Waaw, bi jaaxi ki mu ngoog. Dégg nga, dama bëgg daal moom kii ma la tudde daal, dama bëgg nga ci sa barke sa daraja. Gis nga loolu lu bare bare gi ci daraja Soxna May, lu Sëñ Fallu wane ci diggante boobu.
Dafa
lëmm lu bare bare ci ak ku màgg kooku ma ko wooyee foofu.
Dama jàpp Sëñ Abdou Karim sax.
Ah.
Sëñ Abdou Karim.
Sëñ Abdou Karim, waaw.
Barke bi mu am. Looloo ko may.
Waaw, mu ngoog, ok, mu ngoog.
Ndax xam nga dane ko lu mu ci Baytuha Maymuna.
tegat. Waan yakuna baytuha
Xam nga baytuha mooy Sëñ Abdou Karim, Sëñ Abdou Karim dong la bokkal ndey soxna Maymuna moom.
Sëñ Abdou Karim kay nee na moo taw suñu néeg bi.
Waaw.
Wax na ko.
Mu ngoog, mu ngoog.
Macha Allah.
Kon xëy na loolu mooy liñ mën a tënk ci jikkoy soxna si.
Macha Allah taala, sëñ Jili Abdou Khadir, jërëjëf, macha Allah. Soxna si wax dëgg Yàlla dafa riche. Kenn ku ne rek maanaam boo duggee rek maanaam day gën a yéeme lool. Yal na Yàlla gën ñoo tas ci barkeem.
Amiin.
Li nga wax muy soxna su yéeme, alhaadi ak allahu day feeñ ci jëfi soxna si, di feeñ ci njabootam. Loolu am na mag mu baax mu ko seede ci ñum seexoo ñaari xasida yooyu, macha allahu taala. Ne moom xamoon naa ni faw mu jub, faw mu bëgg Yàlla, mën a jaamu Yàlla, njaboot tamit faw ñu jub, faw ñu mën a jaamu Yàlla. Da ko war istixaare rek jëmmi ci jëmmi ñaari xasida yooyu, macha allahu taala. Muy soxna su yéeme, soxna Daba maam Cheikh Anta moom ko mas net ne li nga wax ne saa yu surtout ma masaana toll ci wàllu xewlu, day yor maanaam marbet bi, genre marbet la, du ko bàyyee kenn, bu ñu togg day taxaw ànd ak mu yor liggéey bi, di ko indi boppam. Mooy li nga wax, soxna Daba maam Cheikh Anta moo ko daan nett ndeysaan, yal na Yàlla yokk leeram. Muy soxna su yéeme. Sëñ Laati mas na maa dégg si Moussa Abdou Khadir wax ko ne moom li ko daan jëm soxna si mosaana àgg, maanaam li muy togg si mut maamun du ko bàyyee kenn, yitte ji ak sawar gi nga wax, lu ko daal di kaat lu doy waar la. Si mu duggee Poroxaan nee ma si Moussa may nee na ko kan mooy Sëñ Tuubaa, mu ne ko ayatu min ayatillaahi Waana ayatun min ayati Cheikh Khadim. Si Moussa May ne ko waaye man moom kéemaan lay kéemaan Sëñ Tuubaa yi. Te loolu lépp boo xoolee mu ngi bàyyi ko soxna May mi nga xam ni si mi da ko taxaw ba taxaw njabootam, macha allahu taala. Sëñ Maam Mor, gis nañ ni nga ubbee jotaay, macha allah, booba léegi ñoo ngi taataan ci say ubbi gu am solo ngi ubbee. Bëggoon a xam soxna May ak jëmmi jagleem, ñoo nga ci tawfiqaat yi. Tawfiqaat yi mooy jagle yi ak jot nga ci ak indi. Ni ko sëñ bi wutalee daraja joo xam ni yow na xëyam mën na dugg sawara génnee ñu ba ràmmu leen. Loolu yaakaar naa wa fii qaala nabi weesu loolu. Usmaan yasfa'u fii. Loolu jagle yi ci commencé woon nga cee dugg. Dugg am lu am solo ci jotoon na indi. Soxna si ak jagleem ci sëñ bi. Yooyu yaakaar naa moo nekk tomb bi ñu war a indilaat incha allahu taala.
Jërëjëf sëñ Mame Balla, jërëjëf sëñ Jili itam ci kàddu yi am solo yi ñu indi. Maa ngi leen daa wax ne soxna May faaw mu Yàlla.
Waaw.
Faaw itam mu jub.
Jub, waaw, ok, loolu.
Ñaari xasida yooyu.
Waaw. Sëñ Maam Mor junj na ko léegi nii, waaye ñëpp la jaxasool ci kàddu yu mujj yi. Xam naa boo ci igsee mën a tàgguwaale. Soxna May ku ne xam na ni mag ñi ñu Sëñ Tuubaa defaroon dañoo yaakaar soxna May sëriñ soxna May la, ku ne am na ak yow relation te mooy jikko ji rafet ji nga waxoon léegi nii rek. Kon lenn ci diggante soxna May ak mag yi murid yi, si Maam Mor junjoon na ko léegi, ñu door a mën a def tàggoo, si Maam Mor door a mën a ñaan ñu yëkkati jotaay bi incha allahu taala.
Soxna May moom am na wax joo xam ne danaa koy wax ne soxna May baatub jaay naa sama njureel jënde ko ak taalibe. Sëñ Fallu la njëkk gis ma bind ko, waaye moo ko ñaareel.
Moo ko ñaareel, waaw.
Jaay naa sama tur ak sama njureel jënde ak taalibe man, jëndee ko Cheikh Bamba, wala jëndee ak taalibe Cheikh Bamba gën. Loolu taxoon na dafa jàppe woon kenn rek, dafa jàppe woon boppam kenn ci murid yi. Wax nañ maase def doomam yi ñuy jëmmam ja, di def xasaay itam yi ñuy waxam ja. Ndax ne mboolem doomi Sëñ Tuubaa yëpp jëmmi Sëñ Tuubaa la leen doon xoolee. Waaye ci biiru dundinam nag ak doxinam mu jàppee woon boppam kenn ci murid yi. Loolu taxoon na amutoon buntu fenn. Diggante ak Cheikh Moussa Ka, diggante bu neex la woon.
Waaw, bu neex de.
Dara tax. Gis nga ci biir xasida gi tudd na Cheikh Moussa Ka yoon boo xam ne mooy werkaanu Cheikh Bamba. Maanaam mooy waykatu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Daa fonkoon ko lool, daa ko seeti, daa ko yónnee addiye. Waaye barzan bi, barzan bu Sëriñ Moussa Ka bi, gis nga noonu la ci meloon.
Waaw.
Moussa Ka moom ku amoon tam wàccuwaay la.
Waaw, dëgg la.
Waaye Sëriñ Mamadou junj na ko léegi, Sëriñ Amadou Diop Paxa, Sëriñ Amadou Diop Paxa.
Waaw.
Amadou Diop Paxa. Léppam la woon. Gis nga bayit yooyu nga tudd léegi, mahabbatul abdil xadimi wirdi wa huwa azil arshi xayra wirdi, mahabbatul abdil xadimi al janna tudxulu ahlaha min insin janna. Loolu bayti Sëriñ Amadou Diop Paxa la. Waaye gis nga ni mu neexee soxna si.
Waaw.
Sëriñ sax ña sama nettali ne ma soxna May mas naa seeti Sëriñ Amadou Diop Paxa. Nee na bi soxna si nuyoo, Sëriñ Amadou Diop Paxa da ko dalal ba noppi génn moom di yeesal am jàpp. Bi muy taxaw ci buntu bi naan ko soxna si toogal, toogal foofu ci sama lal bi. Waaye nee na soxna si dafa daal di rëppilu ci suuf rek, daal di wax ne mag mu am ngërëmul Yàlla ak am ngërëmul Sëriñ Tuubaa sax ci lu baax ba weexee nii, Sëriñ Amadou Diop Paxa di rus na ma toog ci aw lalam.
War ma
Ngir war ma muy Sëriñ Amadou Diop Paxa. Noonu itam la meloon ak Sëriñ Moustapha Fall, noonu la meloon ak mboolem magi murid yi.
Waaw, walaay.
Loolu it dafa am lu Sëriñ Tuubaa waxoon ci moom. Sëriñ Tuubaa daf ko soxna May danaa def su xëyee njaarim day dem ko soxna Fat Ja. Su fa jógee dal dem ko sëriñ bi. Wax nañu am bis boo xam ne ni doog fa fekk jox ko addiye. Soxna Fat Ja ne ko ni ngay def mooy addiye yi da ngay jël, da ngay dem ca jaba nga jënd ci ab super. Bu sëriñ bi génnee nga jox ko ko. Boo ko joxee nag dana laaj loo ci jublu. Loolu day lu ma neex man.
Waaw.
Ndax dama ciy gisee mën na yarub soxna Fat Ja.
Waaw.
Waaw, dama ciy gisee itam dëgg dëgg murid yi ay kamil lañu woon ñoom.
Waaw.
Ndax kuy wut ngërëmu Yàlla du sàggane dara.
Déedéet.
Ay neneen bi may joxee sëriñ bi super bi, sëriñ bi dama laaj ne Maymuna, sa super bi loo ci jublu? Mu ne ko xanaa addiyee. Nee na sëriñ bi ne ma super bi danaa ci defal lu baax. Waaw, lu baax loolu wax na mag, ndax wax na mag ñi la woon.
Waaw.
Kii di diw sàngam ni mel faaw mu am lu baax. Dégg nga, loolu moo taxoon mboolem mag ñi ñim jamono te loolu ñëpp jël seen njaboot jox ko. Dégg nga, man sama yaay man mii tuddee wuñ ko soxna May, waaye ki ñu ko tuddee soxna May lañ ko tuddee.
Waaw, benn la.
Ndax soxna May Galas lañ, soxna May Galas lañ ko tuddee. Soxna May Galas, soxna May lañ ko tuddee.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon loolu mooy lees mën a tënk ci ay jaar-jaaram. Waaye nag am jikko ju am solo joo xam ne dama ko fàtte indi mooy tab ak tabe.
Waaw.
Waaw, tabe. Tabe ci mën a joxe.
Mën a joxe ñam. Loolu jikko ju ràññeeku la woon ci soxna Jaaratullah.
Waaw.
Waaye jikko ju ràññeeku la it ci soxna Maymunatul Kubra. Mu doon nag jikko joo xam ne mën naa wax ne ñi tagg Sëñ Tuubaa, liñ ko wax lépp boo ko dajalee bu doon 100, 70 ya mooy da ngaa tabe.
Da ngaa tabe.
Da ngaa tabe lañ koy wax. Sëñ Tuubaa liñ ko gën a taggee mooy tab.
Waaw.
Wax nañ ne keroog bi muy dem Daarul Muxti, sëñ bi dafa yëkkati suuf ne ko may mun a suuf si day dafa nar a dafa ak jël bo Dafa nar a dafa ak jël bo bi sëñ wax nañ sëñ Saliou di ko ci ñaan, waaye soxna May dafa daan jël lu des suñu suuf sa lépp yónnee ko ko.
Dafa noo jël. Xool tab googu.
Waaw, noonu ci tab. Sëñ Tuubaa itam moom meloon noonu. Sëñ Tuubaa wax nañ ne ku masaan berndeel, bu dee ñaari nit ku ne lay tajal bool yi.
Waaw.
Bu dee ñaari nit ñaari bool la indi. Waaw, moom ñoom ñoo tabee noonu. Ak tab day lu am solo ci day lu am solo ci jikko kilifa. Waaw, xam naa Li ñu fi ñu jaar daanaka waxtaan wi rek mooy ñu mel ni bu ñu leen di waxtaanee, waxtaane wuñ démb, tey la ñuy waxtaanee.
Waaw, dëgg la. Waaw, tey dañuy
Waaw, tey la ñuy waxtaanee mooy dañu bëgg la woon démb di yees.
Di yees.
Waaw, di yees ba léegi. Ñu xam ne ak mbaax ak jikko ju rafet ñun waruñu koo jëggaani, dañ ko donn. Waaw, moo tax mboolem njaboot gi képp ku la sëdu ci sëriñ bi wala nga sëdu ci mbokki taalibe yi, war ngaa xool dund soxna Fat Ja, waaye dund soxna Maymunatul Kubra mu baax mi def ko muy sab dund. Def ko muy sab dund, ndax seen jikko yu baax ya li ñu amoon moo leen ko may. Ñoom ku ne ci ñoom rek, loolu yonent bi waxoon ci saxaaba yi ne ay bidiw lañ. Noonu la ñoom ñuy mel. Ku ne ci ñoom ci jaamu yàlla doy def nga ca loo xam ne doy nga ci sëkk royukaay. Ci xam-xam def nañ ca loo xam ne doy na ci sëkk royukaay. Waaye ànd ak seen borom kër ànd bu rafet doy nañ ci sëkk royukaay. Doy nañ ci sëkk royukaay. Waaye jikko ju rafet mën a maslanteeg nit ñi, ànd ak ñëpp ba tey jii seen njaboot gi ñu fi bàyyee ak seen talib ñeneen jege woon foo leen tuddee ñu jooy. Loolu jikko ju rafet mooy waral loolu. Waaw, mooy ñi nga xam ne gën a yàlla yaroon. Am tey jii am na ñoo xam ne jaar nañ ci ay kër te ku tudd ñooña mën nañ ca teg bu safaan. Waaye seen mat gi ak seen baax gi tax na ñiñ yaroon luñ gën a màgg, luñ gën a xàmmee, di leen gën a bëgg, di leen gën a nuru, di gën a dëddu àdduna, di gën a sax ci lu baax. Loolu nag mooy li ñu war a jàng ci waxtaan yu mel nii. Noo ngi sant bu baax te gërëm sax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Jili Abdou Khadir Mbacké, macha allah, moom sëriñ Hamdi Gaawaan, macha allah, ci waxtaanu am solo bi mu waxtaan ci tomb yi am solo yi ñu ko joxoon, muy firndeel matu soxna May ak waxtaane wuñ dem, waaye tey la ñuy waxtaane. Si Hamdi Moustapha doomi soxna May la, ñu ngi ñaan yàlla yokki leeram. Daa mas a jox benn ku soxna May mas a yar, jox ko saako ceeb, kooku ne day wujjee jëkkër ga mu nekk. Sëñ bi da koo jox caaw ceeb ne cell rek. Bi wujjoo ñëwee, sëñ bi ne ko joxoon naa soxna May nangam, xam naa sant wa saako ceeb. Bu mu ñëwee nu mu def, wujjoo ne ko daa ñëw wàcce ko ci ëtt ba de, monsieur doo ko ne am 25 25. Bi ndaw sa ñëwaatee, soxna May ñëwaatee, mu ne ko gis naa li nga def, dama xool ba xam am nga dara ci yarub soxna si wala amoo ko rek. Ay boo defoon leneen rek ma xam ne da nga boo soxna amoo ci biir. Kon li nga wax tey la ñuy waxtaanee. Ndax nee na ko comme soxna si moo la yar, bu àggoon na dugg ak moom sa néeg, amoo soxna yarub soxna May ci tab gi nga wax. Xam nga ndaw su am nekk këram di wujjeeg ba daan wujjam jox la saako ceeb nga ñëw teg ko ci ëtt ba ñëpp séddoo, kooku soxna May yar na ko. Kon loolu sëñ Maam Mor yaakaar naa lu am solo la. Kon day mel ni mu mujj soxna May nga ñuy indil rek daal di mën a tàggatoo waale rek ñaan nañu incha allahu taala. Sëñ Samad mu Cheikh Souhaïbou mu ngi rafetlu waxtaan bi baax a baax, nee na sax daa bëgg def ko vidéo boobu day nekk neutre, mën koo jàllale ci mbooleem télévision yi incha allahu taala. Sëñ Xalil, loolu la sëñ Samad wax, nee na moom nañ dindi sax maam buñ paree nañ ko defee noo xam ni day mën a circuler di jàll fépp rek, nga xam ne waxtaan yi solo si moo tax mu bëggee ko noonu, macha allahu taala. Kon mujj soxna May ak tàggatoo yi mujj yi sëñ Mamoor incha
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Maam Balla, jërëjëf sëñ Abdou Khadir. Balaa loolu ma junj tuuti rek ci ñoom ni ñoom si seen diggante ni ñu daal seqe. Xam nga soxna Maante mi.
Waaw.
Soxna Musile ko jébaloon.
Waaw, soxna Musile, waaw, maa dégg.
Fa la nekkoon. Bi soxna Musile da ko mos a yónni ci soxna May. Moom soxna Maanta. Jox ko siru rabal boobu dañ ko daa tudde cadre murid. Ne ko yutal ma ko soxna May. Ndax doomi Sëñ Tuubaa gëj koo jox addiye dafa wóorul.
Ndeysaan, xool loolu rek.
Fekk nekk soxna May yónni soxna Toor jox ko siru rabal ne ko yutal ma soxna Musile ndax doomi Sëñ Tuubaa gëj ko jox addiye dafa wóorul.
Xool la, xool la.
Wuute seen kàddu mooy dafa wóorul ak dafa wóorul.
Dafa wóorul, xool la.
Mooy day woon ne kon ñoom ñëpp benn lañu woon rek.
لك الفضل يا موتى يا سيد الورى عليك سلام الله.